Téeral boo xam ne mi ngi wax ci tasawuf ak nu nit di defare boppam. Faydul Ghaniyil Mughni téere la boo xam ne moom it sëriñ bi daf ciy jàngale gëm Yàlla ak la ca aju lépp ci ay atte. Buñ demee ba gannaaw tàkkusaan, 17h30, kuréeli xasida yi danañ tàmbali njàngum xasida mi, tàmbale ko ci ubbee ko ci diwaanul quraan ya, Sëriñ Maxtar Cuun moo koy taxawe. Bu ca noppee, kuréelu xasida yeneen yoo xam ne aju nañ ci kuréelu Jaysun bi ci barab bi def ci ñoom it seen wàll barkellu ci. Buñ demee ba waxtu gee, ñu julli farata ji. Bu ko defee 21h30 ñu war a taxawee naafile yi wala lu ko jiitu tuuti. Naafile yi itam ñun ñëpp gis nañ ko, Cheikh Mouhamadou Muntaqa xafisahullahu taala yabalal ñu ndaw di doomam di léppam, muy Sëriñ Abul Baraka Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikhul Xadim, muy koo xam ne sëriñ bi yebalu ko rek ngir day doomam wala day sëtub Sëriñ Tuuba, waaye da ko yebal ngir ne daa am mérite, daa man, dafa man. Sëñ Abo fii la jàngee ci réew mi alquran ba mokkal ko, jàng fi xam-xam, jóge fi dem Égypte. Bam demee it, li nga xam ne ci la féetale am njàngam mooy wàllu njàngam alquran. Mahadul qiraat bu Al Azhar ca Égypte ca la génne. Ku xam mahadul qiraat, xam ban institut la, lan lay représenté, da nga ko xam. Foofu la génne. Spécialité am mooy njàngini alquran yi. Loolu daf koo xam lool te Yàlla may ko ca xereñ ba alhamdulilah. 3 fan wala 2 fan yi mu fi jot a jiite, ñun ñëpp seeral nañ ko suñu bopp, di ñaan suñu borom mu defal ko tawfiq ba niñ ko tàmbalee ñu yeggalee ko ci nu gën a rafet, nu gën a baax, nu kawe njort. Niki noonu itam dibeer ju nekk, dimanche bu nekk, ci 17h20 ba 18h30 danañ def aw waxtaan. Tànn nañ ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mi ngi jëm ci weeru koor ak li ci aju ci wàllu dundinu doomu aadama yi ak njariñ yim ci am ak ci wàllu wér-gu-yaram. Docteur Khadim Silla moo koy def buñ ci eggee incha Allah ci dimanche ji ñu jëm. Ja ca tege muy wax ci ni ñu war a melokaanoo buñ nekkee ci jàkka. Ki koy waxtaane mooy borom xam-xam Serigne Mourtada Bousso. Ñetteelu dimanche ji ci weer wi, jataayu ubbee ci diine lay doon, al imam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye moo koy taxawee. Balaa booba incha Allah lu waay am ci laaj bu jëm ci wàllu diine, ñu dajale ko, gaaral ko ko mu tontu ci. Jataay bu mujj ba ca dimanche ji mujj ci weer wi, tomb bi ñu waxtaane mooy ndaw yi yoonu murit démb ak tay. Ki koy waxtaane mooy inspecteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane. Ñaan sunu borom mu defal ñu tawfiix ba ni ñu ko tàmbalee ñu yeggalee ko ci nu gën a rafet, nu gën a baax, nu kawe njort ci barkeb Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.